Ñoom seen tereeti nañ ko ndax xeex coronavirus gi. Moo tax yow it yaa ngi woote ku ne sàmmonteeg li war ba yëf yi dakk mbaa mu wàññeeku.
Waaw, xam nga, sportif ci boppam dafa set naturellement. Sportif set na bay fóotal boppam. Moo di lan? Jóge entraînement, yëre yi nga entraîné nga fóotal ko sa bopp fa ngay sangoo. Ñun tàggat nañu ci loolu suñu xale. Léegi jàngoro ji nga xam ni dafa boyal, ñu yaakaaroon ñun teel dellu ci terrain yi fan yi, loolu la ñu yaakaaroon, dellu ci terrain fan yi, mu boyal. Te dama yaakaar ni li ko boyal tamit ci ñun la, ndax bàyyeeku bi nga xame ni gis nañ ko fi fan yi. Léegi nag nañu dellu ci li nga xame ni moo ñuy aar. Sportif ci boppam set moo tax ñu koy sopp, set mooy tax mu performant. Kon léegi nañu dellu ci basket bi. Te basket bi, yow boo ci delloo, non seulement yaa ngi aar sa bopp, mais yaa ngi aar ñeneen ñi. Xam nga, daw ba mucc, defe naa ni weesu na di performance bu mag. Ci loolu nag la ñuy woote, sportif yi nañ ci dellu. Yaakaaroon nañu ni championnat bi dana mën reprendre le 2 janvier. Léegi xamatuñu fan la jëm. Balaa ñu naan ñu football bi xëy na déwén la jëm wala fileeg at, nañu dellu ci li nga xam ne yaakaar nañ ni buñ ci taxawee tuuti, jàngoro ji dana dellu gannaaw, parce que boy na boy bu nga xamee ni li koy xamb ci ñun lay nekk, li koy delloo gannaaw ci ñun lay nekk. Pour mu dellu gannaaw nag, nañu dellu ci masque yi pour am yaakaar ci suba.
Jërëjëf.